Balaa moo jeex dañ leen ne taral muy sept personnes yi. Léegi nag ku ci ne wax nañ leen rôle am nga xamante ne bi loolu la doon joué. Borom kap bi danañ leen moo doon sécuriser gars yi pour leen di xoolal. Ñeneen ñi ay ji ñaari jigéen ñi, ñooñu ñëpp duñ leen dévoiler, di ngeen leen xam ca kanam incha Allah. Dañuy wax ci woo Waly, ay mbokkam li ñu wax, propos yi ñu génne Jimbori, mbokk Waly yi.
Waaw, xam nga Waly ay mbokkam, problème bi mooy Waly dafa génn àddina, Aziz Dabala génn àddina. Du dëgg. Léegi Waly ak Aziz Dabala actuellement nii li leen boole kenn mënatu ko xam. Mais en tout cas Aziz bi mu indee Waly toroxalu ko, parce que nam mel ne ci taar vraiment bu ko toroxaloon du mel ne. Ba pare bu ko wanoon lu mitti du fa nangoo toog. Du ba pare soo bu dee man la boo nee bi mu génnee saak bi ne bu ma kenn may añ, bala ngaa yóbbu saak bi di nga ma wax fan lañ lay may añ. Gën a gaaw bu ma xamoon fa la nekk damay dem wëri ko. Moo gën a gaaw. Booy bi bu taxawee ak saagam mu leer la lii ku yor ay bagaasam taxaw xamoo ni kii bagaasam yëpp mu ngeen moom. Waxal rek.
Loo bëgg a wax foofu nga ne?
Non, ama frère am bi dafa ne sa waay dafa xëy rek génne saak bi taxaw ne bu ma kenn may añ.
Ok.
Léegi bu fekkee man maay sa kilifa, dinaa fexe ba nga xam ne yow fi ñu lay mayee añ dinaa ko xam.
Ok. Ok.
Wala du noonu. Mais du ma nekk ba nga dem tamit may kii leneen. Ba pare ñoom fi ñu téyee ni booy bi, fi ñu téyee booy bi ci Aziz ak fi Aziz téyee booy bi ci ñoom du benn. Ñoom dañoo yaakaar ni booy bi xale la, xale gi mu doon ci ñoom, xale bi mu doon ci ñoom. Aziz Dabala noonu la doonee xale ci ñoom.
Ñoom dañoo jàpp ni xale la bu dem seeti mag, magum jëmm. Kon Aziz daf ko doon jàpp ci loxo ñëw tàggu leen ne leen ci man la nekk. Foofu lañ xoolee ñoom. Gisoo fi ñu xoolee moo baaxul. Xam nga àndi xale kese.
Aziz Dabala bu ñëw ubbi appartement xale ba di fa fanaan, di fa am léppam, am liberté totale am, fu mu dem yóbbu ko. Ba pare waa ji dafa am fenn foo xam ni dafa juum. Nee na ci julli ji dafa jekki-jekki moom lañ jëloon muy dagg billet.
Ok.
Waali ñëw fa ne ko Kolda laa jëm. Du noonu. Dagg billet ba pare am lu mu am yóbbal bu mu yóbbu Kolda te ñawul fanaan siwul ci kër gi. Kon kay fa mu nekk baax na. Fu mu jëlee yóbbal? Bu doon man la may sa kilifa foofu laa lay njëkk a xojee ne la foo jëlee li.
Tilimul, saltewul.
Tilimul, saltewul. Kooku waay mi ngi baax waay. Waxa rek. C'est que xam nga man bu doon moom ñoom ñëpp tey ku nekk dafa ñàkk. Te ku ñàkk nag xëy na sa bopp li ci war a nekk mën na cee bañ a nekk.
Li ma ciy wax mooy kenn ku si nekk dangaa ñàkk, mais bu doon man la du ma wax loolu, damay rafetal rek. Ba pare tamit
Néew nekkul kuy dund. Non, dañoo yóbbu néew bële bàyyi fa néewu néewu diw. Loolu xale yu réer lañ ko daan def. Ñaari xale buñ bokkul ndey ak baay, même bu ñu réeree ku jël si kenn ki day yóbbaale ki ci des. Mais nee ko néew la, néew néew dafa fàtte ni néew la. Néew kuy jël sa néew jël néewu jàmbur, xanaa seetaanul gelwaar coow la ci am. Néewu jàmbur lañ gàddu. Dëkk ba bëgg a tas. Du dëgg. Léegi ko gëm ñoom yëg nañ ko ñëw jël seen néew. Man de nii ñu amee néew yal na gëj ci ñoom, yal na gëj ci famille Waly, yal na gëj ci famille Aziz Dabala. Mais daal Bamba, xam nga lan moo ci nekk nii? Ay dafa bëri communication yoo xam ne dañ ko def ci ñoom ñi nga xam ne danoo ñàkk.
Galaxy Flutes. Pleasure wrapped in pleasure, wrapped in pleasure.
Xaar leen, publicité yi mooy daw nii, publicité yi am ci YouTube.
Mu nekk ay erreur yoo xam ne erreur la ci communication. Mais nag xëy na télé yeeg affaire boobu ñu lay joxoñ, ku nekk di la ko joxoñ joxoñ joxoñee bi sax mën na la perturber encore, parce que journaliste bu ñëwee dalay laaje ni mu ko arrangé. Yow boo muusee yow yaa koy tontu ni mu la arrangé, mais boo tontoo ni mu ko arrangé rek nga suruxal sa bopp. Parce que tey Aziz Dabala ak Waly bo xam naa ni bokk moom, xam nga bu doon man maay magu Waly lan laay njëkk a xool? Bokkuñu benn juddu benn bés bi ñuy judd, mais Yàlla boole na leen benn bés bu ñu dee.
Léegi xaaral ma ubbi antenne bi parce que li ñu jot a déglu yaakaar naa leer na naññ te ñu ci bëri comprendre nañ aussi.
Te tapote bi yegg na 1 million. Ñi nekk ci suuf di signaler li dinañu mën a dimbali lu bari. Léegi def leen demande mu jël leen.
Ndeye Gueye.
Tons nee na. Tons nee na vidéo na.
Waaw, parce que ñoo koy jox xaalis.
Compte tons xam nga. Waaw, dugg naa ci. Nee na. Gis nga nit police mën na la jàpp. Dóor la dóor la métital la ba yow nga avoué nga dem gendarmerie ñu ne la waxal doo xam looy wax.
Waaw, dégg naa ko léegi ñu koy wax.
Dégg nga.
Dangay wax waxu ñàkk a pexe.
Dangay dem ba Gendarmerie delloo la ne la kii.
Parce que dóor yee metti.
Moom de ba ngay waxtaan kii nee na ma awus tey dangaa triste. Dinaa triste kay parce que damay nekk di xeexa sénégalais yi, keneen di ma xeex ñu dem foofu di ko jàppale. Loolu dafa ma metti, neexuma neexuma de. Bu ma leen bañoon sax ngeen ne waaw, mais ni ma bëggee Sénégal ngeen may xeex. Ummi ñoo ngi lay ziar. Ummi ñoo ngi lay ziar, ñoo ngi lay ziar. Ummi de ma ngay waxtaan yow ci digg waxtaan ga la dekk ca lu mu doon déglu fii. Yàlla baax na. Ñun ñëpp benn lañ. Gis nga affaire yi buñ koy def dañuy teg politique ci côté. Sonko ak Macky Sall yépp benn lañ. Politique bi ci côté gi. Lii affaire Sénégal la, affaire jullit la.
Ziar naa.
Delloo ziar laa naka mu.
Ziar naa la aw nam naa la, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi cool, maa ngi cool.
Ah, yaa mën nag, yaa ëpp doole, yaa gën a féetee xale. Ñu wax ñëpp yaa leen gën a féetee xale, moo tax nag xolal yaa leen gën a xam mbir mi.
Dëgg la.
Ndax dëgg yi li nga wax lépp lépp dëgg la, dara du ko dindi.
Dëgg la.
Awus billaay, yal na la Yàlla fay, ndax luñ réer suñu yëpp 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 yaa ngi ñu koy di ko tam ndànk ndànk, ñëpp di déglu, ñëpp di ci am xam-xam.
Amiin.
Man daal li ma bëgg mooy tapote leen lii na dem 2 millions jëm 3 millions. Tey moom lii laa bëgg, ndax kontaan naa ci yow boobu léegi ñu ngi wax boobu ko dindi boobu ñu naan ci raxas ak ñuy wax dëgg du nekkul dëgg, li ñuy wax dëgg la lépp. Yow moom li ngay wax ba si dañ koy lu tax nag boo di génn di mbir mbir di wax di mbir ndëpp, am na lu tax ñu koy wax. Yow nag fukki sa rek, bu leen lijjanti, bu leen toppatoo, bu leen faale, ba leen ñuy wax wax leen dese ku jufur wax. Yow nag moom nekk ci dëgg gi rek di wax dëgg gi. Rey bu ñu rey xale bi dafa métti. Imagine 12 paak jam-jam ñu la koy jam aw seetaatal wax ju loolu ñu di la ko jam benn jam rek dafa métti, sa xol bi lay jàpp. Waxatuma la ñu la koy jam di rocc, ñuy jam di rocc di jam di rocc, mu jàpp sa xol bi ba nga sedd guy. Xam nga ne loolu ñu rendi la sax mu jeex moo ko gën. Jam bi moo métti. Man billaahi dama koy may tëdd ba guddi ay du ma nelaw, métti ndax li ñu jamee xale bi. Ah, def 12 coups ci benn nit, xam nga loolu métti na, métti na. Ma man ñu ma gën a mere mooy dëkkandoo yi. Yow xanaa sax yow boo ragalee nga dem ci benn kër, boo jógee ci kër googu ñooñu waxuñ, nga dem ci beneen kër, boo demee 10 kër xanaa dina am ñu génn. Ah, mbala nga ragal nga def nànk dem police nga annoncé leen. Waaye dégg naa ay dama foog ne ay maçon yi, ay maçon dañuy ñëw di def loolu. Ay maçon laa pour man sa maçon yi laa ko tegoon. Même bu nekkee maçon sax yow doo dem xool maçon yi lu ñuy liggéey, ndaxte mbir yu bëri na. Ah, lu dul ñu toog fu ñu toog rek na pat jàpp seen ñàmbur, ñu jël ñii di yuuxu nga naan maçon maçon ànd naag yuuxu yenn yuuxu yaay yooyu yaay yooyu ànd na ak maçon nga dégg ay yuuxu seen war a daw ku muy yow muy yow. Ah, mais yow dara nga bàyyi noonu. Man ñooñu laa gën a gën a gën a gën a mere. Billaay dëkkandoo dama leen gën a mere ndax dafa métti. Yow ay appartement fekkoon sa kër gu ñu takkaloon, mais ay appartement ngeen bokk benn kër, nga ne kii amul benn problème.
Amut ak kenn benn problème. Nga dégg ay yuuxu nga war a génn. Soo mënul wax nga daw di dëkkandoo yi. Dëkkandoo yi ñoom dinañ génn. Dëkkandoo di ñëpp ñoo soxor. Am na ñoo xam ne am nañ xol. Ah, mais yow nga naan damaa tegoon lii, damaa tegoon la, loolu wax la. Ñooñu ñëpp lañ war a jàpp yóbbu leen. Ñooñu ñëpp dañ leen war a jàpp yóbbu leen, ndax lii dafa ñaaw, dafa ëpp. Man lu ma gën a métti rek mooy jam-jam yi. Imagine ñuy jàpp di jam di rocc di jam di ba muy 12 ba nga sedd guy, métti na. Billaay métti na. Ku muy yow di yow métti na. Awus, maa ngi tëj sama micro parce que sama xol bi jeex na.
Billaay laa dafa metti de, billaay wallaay. Ayta, ñoo ngi lay ziar.